Ko ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama YouTube ba xëpp suuf ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play jigal bayunga di dem na bubu dem ba dam dama duna dama. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee. Bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waaja. Play ñëw na ni ma balago am naa sa yóbba.
Éthique ak déontologie moom moo leen yéen ci yu bari leen tënk. Ñun nag dara tënku ñu ay wax yu ñaaw moom, ñun mën nañ koo génne à tout moment. Yacine Pouye ay ci auditeurs yi ak internautes yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Cheikh Tidiane Diagne.
Waaye fa nga Fa nga toog maa fa war a toog.
Kaay, kaay. Cheikh Tidiane Diagne, ah kaay bu la neexee de, kaay. Billaahi.
Maay
Man journaliste yi wallaay war nañoo wàcc. Journaliste yi war ngeen a wàcc de.
Aba temps yi gars ñu ngi.
Garaawul, garaawul de.
Fa nga toog maa fa war a toog ndax maay animateur principal. Ok.
Animé woo dara principal.
Maay animateur.
Dañ lay nax rek, barki Yàlla.
Ci kan ngeen yaakaar?
Dañ lay nax rek.
Ñoo gérer affaire yi.
Nuyoo Diagne.
Mais Diagne maa ngi lay ziar.
Lan la article bi indi rek lan lay wax.
Non, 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 nii la nan de gauche vers la droite.
Non, non, du yow yaay wax nan la kii animé mooy wax fan lay jëmee. Cheikh Tidiane.
Maa ngi jégalu.
Waa kay.
Kan ngay nuyu?
Comme man damaa càmmeñe. Gauche la donc waa wax nga dëgg, fii laay doore ci.
Salaamaaleykum, kontaan nañu ci
Gannaaw bu ñu xuloo maa ngi Aba. Maa ngi lay ziar.
Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg passe partout comme Cheikh Tidiane moo ma jox ma nuyoo. Cheikh, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, noo def, bàyyi ngeen jàmm?
Sant naa bu baax.
Alhamdulilah. Pass.
Jaajëf Diagne, ñu ngi lay ziar.
Sama doomu baay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Noo def, naka coono yi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ba lépp jàmm rek.
Di nuyu sama waaj, dafa xëy tey teral ma suba si.
Waa gis nga man de daa ñëw rek tàmbale maa indil seytaane si suba.
Laa la jox.
Nee na ma tey moom doo fi génn. Te wax dëgg Yàlla yóbbaale wala ma takk. Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Xeetu ñaan googu du dox de.
Di ko nuyu, di nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp.
Xeetu ñaan googu du dox de.
Ñu ngi ziar ñëpp.
Ñaanee ni daa baax.
Xam nga ku jaar ci loxo, ku jaar ci loxo borom daaru moom.
ñaanee nii daa baax.
Yacine, taal ma clim bi s'il te plaît.
Ku jaar ci loxo borom daaru. Wax dëgg neex Yàlla moom saa yi. Ah macha Allah, macha Allah daal, macha Allah.
Yàlla baax na.
Sa waay. Booy boo koy seq moom la seq moom jàmm rek.
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Ah mais damaa xam ni kat yow.
Ñu ngi ziar maam Thierno, di ko gërëm bu baax a baax a di ko gërëm bu baax.
Siyaar nga ku baax, yaa ngi siyaar ku baax. Siyaar nga ku baax a baax a baax. Xam naa ne moom li muy baax baax, bu doon montre bi sax la bëgg, dina ma xaar ba màggal gi ma indi bu may ñëw.
Waaye Aba may ñu waay.
Ay ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Voilà.
Yaakaar naa ne fi ñu toll nii xalaat bi dafa am loo xam Cheikh Tidiane. Réew mi ngi koy jooy. Mooy xaw ma Liliane moom, Liliane mi def kii bi suñu final bi.
Waaw.
Réew mépp ngi jooy lan moo tax Cheikh Tidiane Diagne ak Malal Junior Diagne, voix bi ñoom la war a nekk, ñu koy partagé fu ne.
Wallaay ndeysaan, Liliane Gatounes.
Liliane Gatnes.
Waaw, ma nga noonu de. Waaw, mais sant Yàlla rek, Aba.
Ñu koy partagé fu ne.
Waaw, sant Yàlla, kooku kàngam la ci lu mu Wallaay ndeysaan, c'est le cœur qui a parlé.
Ñu teg penalty bi, mu dugg ci biir penalty bi. Laa ilaaha Dëgg la waay.
Na mu waxee da nga xam ne Sénégal la far. Waaw.
Billaay wallaay.
Ñàkk far day day xañ a wërsëg.
Day xañ a
Voilà, mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Donc ñoom boo xoolee ay ndaanaan lañu.
Mais bi nga toogee sa kër di seetaan waa ji muy wax loolu, nga xam ni kii li muy wax ni sa yëf la yow.
Mais Abba, j'ai la chair de poule quand je l'écoute.
Loo yëg? Oh là là, Oh.
Boo koy déglu, tu es dedans quoi, parce que c'est des sensations uniques yi nga xamante ni mën na ko nettali quoi. Mën na ko nettali, c'est des choses yi nga xamante ni bu ñu la demandé nga reprendre ko, dana jafe.
Déedéet.
Spontané quoi.
Mën a voilà, dafa spontané parce que football moo demee noonu, sport moo demee noonu. Donc man, à chaque fois bu may xoolaat la vidéo et même les confrères de la RTS, ñoom Thierno ak ñoom Ibrahima Mbow que je salue au passage.
Bi ñuy jooy, bi ñuy jooy.
Ba ñuy à chaque fois man bu ma seetaanee vidéo, j'ai les larmes aux yeux.
C'est beau.
J'ai les larmes aux yeux.
C'est beau.
C'est comme ça, c'est des sensations uniques.
Bi ñuy jooy di xool Muy jooy, ñu naan Les larmes de naam, fekk ñoom seen ay larmes mu ngi ci yoon bi di ñëw.
Wallaay ndeysaan. Maa la ko wax.
Non, c'était extraordinaire. Dafa bari woon émotion trop trop trop.
La joie.
Waaye nañ dem waay.
Acca, ñu daal di jublu ci xalas bu njëkk bi.
Waaye nañ dem waay.
Xalas bu njëkk bi, bon, fàttali ni que Ablaye Diop moo féetee ci technique bi, soxna Yacine Pouye moo féetee ci digital bi. Donc Premier xalas bi lan la?
Aba.
Crime Cambérène bi de coow li bëri na ah.
Mooy li waral coow li.
Ci Yàlla.
Démb daanaka bi ñu génnee xalaas rek, ci lañ ñu woo. Suñu benn yaay ami buy seet moo ñu woo, parce que moo yem ci affaire bi juste démb ci suba si. Wax ñu mbir mi. Fexe nañ nag ba jokkoo nañu ak ki nga xam ne moom mooy sëru waa ji, mooy ndongo bi nga xam ne moom la ñu faat ca Cambérène. Muy jëf ju ñaaw, doolee ko rek ci yeneen yi ñu fi daan kaasate encore. Insécurité. Beneen bi mooy li gën a doy waar ci mbir mi mooy oto bi nga xam ne gaare na foofu dimanche ba démb. Par hasard sëram romb ci taxi, waaw, romb ci taxi rek, gis oto bi, fekk waa ji ñu ngi koy wër depuis dimanche.
Ci VDN 3 bi. Seen oto.
Ñu fekk ñu faat ko faat bu ñaaw. Takk ko, dóor ko ci saako.
Teg ci maal bi.
Dugg ci ginnaaw, non pas ci maal bi, ci chaise arrière bi.
Ci chaise arrière bi lañ ko bàyyi.
La ilaha illallah.
Par hasard. Lu gën a metti loolu. Bi mbir amee ci saa si nag, jokkoo nañu ak waa ji nga xam ne moom ma nga nekkoon sur place. Après fexe nañ ba rentrer en contact ak benn kenn ci ay sëram. Expliqué nañu fee bi nu mu demee, diggante bi muy réer ak bi ñu koy wër ak Ba ñuy découvrir kii bi, waaw.
Ñu ko fekkee. Loolu est-ce que mën nañ ko am?
Déglu.
Dimanche la tàggu jabar ji ne ko may dem fayeeku. Ba mu demee nag ba tey kenn gisaatu ko. Ñu def déclaration, def fépp nag, ñuy wër. Léegi ba ñuy wër nag, après si jabar frère am moo romb oto bi si kii bi, si géej bi, ñu wàcc xool, gis ni muy moom. Tey suba si après si lañ woo frère yi, ñëpp ñëw. Kooku da kaa amee xaalis, ma dem fay ko moitié ba mu jëli moitié bi nag. Ba tey ñun dimanche bi bañ demee, bañ defee localisation, wër nañ foofu yëpp, gis ñu ko. Li soit sûrement ko démb su guddi dañ ko fa def wala, parce que démb affaire démb la gën a éclaté. Démb lañu wër ñoom famille bi, dugg fépp di xool si lundi bi. Lundi bi tamit wër nañ géej yëpp, def nañ fépp, parce que moom su côté géej noonu la dëkk, si fajaar bi noonu la dëkk.
Ci li ñuy njëkk a jàpp mooy ki nga xam te ne moom lañ njort ne moo ko def loolu, jàpp nañ ko.
Waaw, jàpp nañ ko.
D'accord.
Ki ñu jàpp ne moom moo ko def, jàpp.
Moom ci lu mu doon yëngu moom?
Oto bi ma ngi fa nekkoon depuis dimanche, comprendre man maa ngi dëkk juste à côté. Oto bi romb naa ko depuis dimanche soir. Léegi tey bi may xëy laa romb foofu noonu, gis nit ñi bëri. Léegi après am benn mécanicien bu nekkoon foofu, bu ma ñëwee ma laaj ko, mu ne ma léegi waa ji mi ngi si ginnaaw, mooy passager yi nekk ci ginnaaw. Waa léegi waa ji foofu lañ ko takk, dugal ko ci benn saaku quoi. Léegi nag sëram moo romb foofu noonu ak taxi, daal di taxaw, comprendre, xool oto bi, gis waa ji si ginnaaw, gis ko ci ginnaaw maal bi quoi. Mais waa ji nekkul ci maal bi, ci siège passager arrière bi lañ ko dugal ci saaku quoi.
Donc oto bi yàgg na gaare foofu quoi en fait.
Oto bi depuis dimanche ñu ngi koy romb foofu.
Oto ban position la taxawee, ci kaw tali bi wala ci trottoir bi?
Ci kaw tali bi la taxawee, ci kaw tali bi, ci digg tali bi. Mais tali bi côté boobu noonu dañ ko baare pour que ñu defar pont bi, comprendre, maanaam fi ñuy defaree pont bi.
Waaw.
Dañ ko baare noonu pour que oto yi bu ñëwee jàdd à droite quoi. Comprendre, léegi côté gauche bi lañ teg ay xeer pour que oto yi bañ a traversé di yéeg si pont bi quoi. Léegi nag si yoonu tekki boobu noonu, foofu nag lañ gaare oto bi quoi. Oto bi benn Toyota Yaris la. Dafa leeroon ay mbokkam depuis dimanche, ñu ngi ko doon wër. Léegi nag sëram moom moo fa romb tey ak taxi, daal di xàmmee oto bi. Bi mu wàccee foofu noonu, ñëw di xool oto bi, gis benn saako bu nekk ci ginnaaw, mu am ku mu woo. Kooku bi mu ñëwee ubbi oto bi, si lañ gis waa yi si biir oto bi quoi. Ci la nekk foofu di yuuxu et tout. Léegi am na mécanicien bu nekk à côté, moom moo téye femme. Après femme bi moo ko expliqué ne rakam la, ñu ngi koy wër depuis dimanche. Ñu ne ko oto bi mi ngi fi woon depuis boobu ba léegi, ñu ngi koy romb fii, mais xamuñu woon lan moo ci ne. Noonu la demee. Mais sëram moo fa romb par hasard si taxi, wàcc tey si suba, wàcc ñëw, ñu ubbi porte bi nekk si ginnaaw, gis waa ji si ginnaaw, ñu si passager arrière bi si biir saako. Police scientifique bi moo njëkk ñëw, ka sapeur yi ñëwagul. Police scientifique bi moo ñëw, ñi ngi nekk di jël ay photo affaire, sol seen blouse yu weex yi quoi, gaare seen benn L200, ñoom ñoo fa nekk di kii ak affaire, di jël ay photo affaire yooyu noonu quoi.
Ba instant bi ñu ngi foofu quoi.
Ba instant bi ñu ngi foofu noonu.
C'est compliqué.
Voilà, mi ngi noonu paas.
Léegi nag am na kuñ ci teg loxo ci coow li, am na kuñ ci jàpp. Parce que waa ji bi muy mujjee génn këram, daa am bor bu mu doon fayeeku ji. Dafa am benn waaye bu ko yoraloon 10 millions.
10 millions.
Waaw, avancé ko ba dese ko 4 millions su ma juumul ci chiffre yi. Ñu woo ko ne ko dañoo jël si xaalisam, muy ci dimanche bi. Mu tàggu jabaram ñu dafay dem jël xaalisam. Waa ji fi ñu ko fekk ak fu mu dëkk sax daanaka solo, seen kër famille Pikine la nekk, mais moom mi ngi dëkk Fadia.
Mooy waa ji mu amaloon rendez-vous.
Waaw, moom ki jëlee ci boppam. Te liggéeykat la woon boo xamante ni ñëpp ràññee nañ ko ci côté boobu. Nekkoon soutien de famille, doon yëngu ci affaire um jaayam or, bijoutier la woon. Waaw.
Mbir mi daal noonu demee fi mu toll nii nag. Enquête bi mi ngi ci loxo yoon. Yaakaar naa sûreté urbaine ñoo ko yor. Ñu ngi ci doxal lu ñu ci amaat ci information rek.
Am na ku ko ameloon 10 million. Fay ko ba mu des 4 millions.
Waaw.
Bi muy dem ci kooku da bi muy dem daani mu ngi dem fayeeku
Waaw, parce que tàggu Ci la tàggu.
Ci la tàggu jabar. Ci lañ ko mujjee.
Te amoon na soxna de ah.
Am na soxna, fi mu toll nii soxna sax dafa nekk en état.
Oh.
Te am na benn doom.
Nekk nii, waaw.
Tout tànk. Mais bon, man dafa am benn affaire bu ma seetlu, ñi nga xamante ñooy yëngu ci wàllum or ak campiste yi. Boo xoolee souvent seeni mbir daal bu yeggee ci fànn gi nii lay demee très souvent.
Ay cible lañu.
Oui.
Ay cible lañu.
Parce que lañ yor la.
Waaw.
Yéeme na.
Ñu yëngu ci or daanaka souvent dañuy yore xaalis bu bari. Wala ñu yore.
Ba pare or alal seytaane la.
Mi ngi noonu.
Or seytaane def ci laxasu lu bari or.
Mais loo ci mënti déggee daal mooy nit yi aussi il faut ñu vigilant ci benn côté, parce que xam nga sërëm bi mi ngi naan ñoom bi ñu defee localisation bi ak di wër waa ji, jaar nañ côté bi oto bi nekkoon. Mais ñoom gisuñu ko. Xëy na ci précipitation ak ci jaaxle bàyyiwuñ ko xel, mais oto bi ñëpp nañ dimanche ba tey mi ngi foon taxaw.
Yàgg na fa tege.
Maintenant oto boo xam ne gaar na fenn, comme ni ñu koy faral defee fii souvent, gaare fenn yàgg fa, au moins ñu signalé ko.
Doo gis ku signalé, doo gis ku boole. Nit ñi dañ koy romb.
Dañ koy romb nii de gauche à droite. Bu fa sërëm rombul woon par hasard, Duñ ko gis, xëy na kon dina
xëy na du ko gis. Parce que moom jot nañu localiser téléphone am.
Waaw.
Mais ci géej gi lañ ko sànni.
Waaw.
Gis nga dafa am Lenn loo xam ni dañ ko commencé woon, xaw ma ndax arrêté nañ ko wala day continuer.
Géej gi iPhone.
Mooy jël koñ yi di ko set setal, di dindi oto yi fa paan, ay yenn fleurs yi nga xam dañu fa yàgg te nit mën cee làqatoo ak yooyu. Te boo ko dee def, ñu ne gouvernement bee ko def ak yooyu, du gouvernement bi. Loolu ñun suñu bopp la ñuy aar.
Civisme.
Waaw, loolu ñun suñu koñ la ñuy def mu set ba pare am sécurité. Parce que oto bu gaare ci biir koñ, yàgg fa, nit mën na cee làqatu ba def lu ñaaw te kenn du xam lan la. Te tey bi ñu yeggee final tey, ñëpp defar nañ seen koñ, ñëpp set setal. Tey loolu kenn waxu ci nguur, kenn waxu ci dara. Donc nañuy jug di dem suñu koñ di ko defar, di ko set, bañ cee xaar kenn wala bañ di ko jiiñ kenn. Du yëfi gouvernement, du yëfi kenn, suñu yëf la, suñu yëfi koñ la, suñu sécurité koñ la.
Parfaitement.
Parce que am na yoo xam ne bu xewee ci biir koñ bi, gouvernement du ñu am lu leen metti, kenn du am. Ñun ñi dëkk ci koñ bi, ñu rey suñu frère wala ñu rey suñu doom, ñun ñooy am lu ñu metti. Nañuy bàyyi xel ci lu taq ci koñ bi wala lu bokk ci koñ bi, ñu fexe ko pousse ci koñ bi ba koñ bi yànj leer naññ, ba nga xam ne duñ fa mën a def dara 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 dara. C'est très important.
Et pour preuve, abaa li amoon na parcelle. Oto bu yàq boo xam ne am na xale yu ci duggoon faatu ci biir.
Ah. Si. Si, maa ngi rappelé. Loolu war na def ay 3 at wala 4 at, quelque chose comme ça.
Amoon na fi. Ay xale yoo xam ne 5 ans, 7 ans Ba tëju ci biir oto bi.
Yu doon foo ba tëju ci biir. Ouais, tëju ci biir oto bi.
Des fois kenn yiwu ko. C'est-à-dire que gis nga abaa li dafay indiwaat rek problème aussi insécurité bi ñuy wax fii à chaque fois. Chaque jour nga dégg ko fii, agression, rey nañ ko, jam nañ ko, comprendre nga? C'est-à-dire il faut que pour man punition yi gën a sévère. Ñu ngi wax ay peine de mort. Effectivement dañ ko war a indi, dañ ko, c'est-à-dire dañ ko war a teg, parce que c'est trop facile nga fekk un père de famille boo xam ne saa yi day xëy daani dooleem, am ñu bëri ñu lonk ci kawam, nga ñëw jël bakkanam nii comme ça pour ay affaire de ay xaalis wala boo xaw ma, parce que ba léegi waa ji présumé innocent la. Donc ak lu ci mënti xew mooy nit moo jël bakkanam ci anam yooyu noonu.
Dëgg la de. Léegi il faut que sanction yi xaw a métti tuuti.
Ah, mais dëkk moom
ba ñeneen ñi waaj a xaw a sax def dara tiit.
De toutes les façons, sécurité moom ñàkk na ci réew mi.
Waaw.
Sécurité moom ñàkk na ci réew mi, parce que boo ubbee les quotidiens wala nga déglu li nga xam ne moo di rajo yi, chaque jour c'est des crimes, rey nañu, faat nañu, def nañu nii, def nañu naa ci li nga xamante ne xëy na Sénégal yi jikkowuñu ko woon, mais léegi dafa dem ba pratiquement dafa bokk si
Munul nekk.
Léegi da ngay dem ba yow dañ lay imposer heure bi nga war a Dugg sa kër, amoo fii waroo faa dem.
dugg sa kër.
Ana liberté? Ana liberté?
Ñi yore multiservice yi, bëccëg ndar kam la fa nit di dugg.
Non.
Bëccëg ndar kam am na mari sigi barki démb. Ponk lu magum jëmm.
Fekk femme bi ci guichet bi jël ko.
Comprendre C'est-à-dire yooyu aussi, yooyu après yow tu te poses la question, faute bi fa faay bi fan la?
Non, mais da ngay gis femme bu liggéey ba am xaalisam, liggéey ba muy xale la, liggéey ba am xaalisam, di def boppam plaisir, wuti ay oram takk ko, ñu ne ko doo ko fi takkee.
Faay bi fan la?
Da ngay gis xale bu góor bu liggéey ba am xaalisam, jël def bëgg a def boppam plaisir, wuti benn téléphone bu cher wala téye benn montre bu cher wala dara, ñu ne doo ko fi takkee. Dañ koy nangu wala dañ koy quand même, c'est amatuñu liberté.
En tout cas foog ñu jóg ci de, te am na ay points yoo xam ne chaque jour nga dégg ñun la fii agression.
Non, dafa metti, dafa metti.
Chaque jour. Munu maanaam mënul jëlale. Muy ay buntu Pikine, muy ay pont Sénégal 92. Muy côté Fass Mbao, c'est-à-dire côté yoo xam ne yow chaque jour que Dieu fait, muy guddi muy bëccëg, da nga fi di agression.
Foofu moom zone criminogène la.
Loolu moom bokk na ci li ma gën a metti.
Y a problème.
Man bëgguma ñuy wax banlieue di ci teg dara. Loolu bokk na ci li ma gën a metti. Et pourtant am na fa.
Ba ci sortie péage bi Kër Massar.
Te neexuma.
Ouais, moo fa am. Moo fa am.
Parce que man image yu banlieue bi damaa bëgg ñu koy génne muy rafet ak yooyu.
Aba, dafa am li nga xamante ne dafa sooxe ci réew mi, ci sama yaakaar, moo di ñàkkum éducation population, parce que tamit, quoi que l'on dise aussi, maanaam les parents ont complètement Démissionner à mon avis hein, de l'éducation de leurs enfants pratiquement.
Billaahi. Monsieur Tidiane, non, du bilaay du Monsieur Tidiane, parents yi dañuy daw di wuti lu waa kër gi lekk.
Loolu ci la de. Waaw, mais bu mu tee
C'est que parfois sa doom nga yaakaar ni sax mu ngi ci lu baax, fekk ne yow yaa ngi da nga dul sax xam quoi.
Yàlla rek ñuy
Da nga dul sax xam, billaahi. Da nga dul sax xam.
Naa la wax ñaar Xam nga yaa ngi métti lu affaire li jëm ci banlieue bi, mais est-ce que xam nga Abba, ñi maanaam ñi gën a mën a liggéey, yeewu daan seen doole ci banlieue bi lañ.
Moom laa lay wax ma ne
Est-ce que xam nga dara? La plupart ñi def yenn ñaawteef Du ñu dëkk ci secteur bi koy defee.
Dëkkuñu fa. Wallaahi.
Keroog benn waaye ñi ngi wax affaire Colobane, affaire téléphone Kalidou Cissé, Kalidou Koulibaly, mu ciy mer.
Kalidou Koulibaly, waay.
Ma ni ko ñi nga xam ne ñooy yeewoo Colobane dëkk fa, dañuy xëy daan seen doole.
Dëgg la.
Mais boo duggee ci maquette ba, koo fa fekk laaj fu mu dëkk, benn koñ la lay wax.
Ci c'est que ñi fay nekk du ñu am temps bi, dañuy xëy liggéey. Ñeneen ñi xam ni ñii amuñu temps ñoo fay ñëw di def leneen lu dul loolu seen ginnaaw.
Mais banlieue bi xëy liggéey, xeewuñu benn liggéey. Xeebuñu dawal sareet, maçon, chantier dañuy.
Kii moom day Kii day naan moom. Kii moom day naan ba ni tatt moom.
Sàngara moo ma sonal te bëgg a te sàngara ko sonal mu bëgg a baax loolu la.
Introduire nga ko, déglu.
Aca bismillah.
Man naan sàngara guddeeg bëccëg, kenn mënu ma ko aaye. Yor oto dem Mbàkke wàññeeku, nekk fu baax, ñëpp di ma dégg, samay xarit ñëpp ma baax, man samay mbokk ñëpp ba ma barke alxuraanu karim, ndax naanam sàngara sonn ci lool, doo lekk sàngara moom, boo naan doo lekk, xontu guddi xontu bëccëg, dem Mbàkke ñëw, dem Mbàkke ñëw, guddeeg bëccëg, liggéey nar a yàqu, yor njaboot, dégg nga ñu ngi jooy. Loolu ma ci mën a jàppale ngeen tasaare ko, ma taqali ko moom. Man bu ma taqali ko moom danaa am xaalis liggéey kat. Loolu kese laa gëm, billaahi wallaahi. Naan mooy sama problème. Damaa naan ba sama nopp yi sax fi noonu damaa commencé am problème. Loolu kese laa bëgg, ndimbal rek, sàkkaloo ndimbal, sàkk ndimbal. Waa naan guddi naan bëccëg, gone ndaw yi commencé màgg, mais naan nar maa yàq sama àdduna. Dimbali leen ma waaye te Yàlla tax. Ah, ndimbal xontu, ah, dem naani ñëw. Naan amut heure, naan amut heure. Xaalis daal bu amee moom dem naani ba njaago sax day génne njaago jàpp génn ci biti, ndax da ko ne am na lu ne te suur bi kan man suur bët bu set, naan naan guddi naan bëccëg, oto boo yor mu yàqu, loo yor mu yàqu, sa xaalis saaroo. Léeg-léeg nga yor 400 000 wala 500 000 saaw xëy da nga naan xëy di làmb di jiñ say jabar ak lu ne. Man kay ndimbal laa bëgg sàkkuloo, damay naan de. Xaaral ma foto dara envoyé la ko léegi nga gis ko sax.
Je sais pas de ko tubaab di wax, s'il faut en rire ou en pleurer, mais bon, comme jot na wax li ko daal. Bëgg kii ka si jàppale, ñàkkul ni réew mi am na ñi nga xamante ni mën nañ ko jàppale.
Mais moom est-ce que dafa bëgg ku ko ci dimbali? Parce que nee na kenn mënu ko teree naan.
Waaw, mais maanaam chaque jour bu xëyee da ci nekk.
Dafa sonn.
Dafa dem ba dafa sonn.
Ndeysaan.
Fa mu dëkk ay mbokkam bàyyi nañ ko.
Ndeysaan.
Xam nga xaalis bu mu yor sàngara la jëm.
Du mbokk de.
Lu ko réer mu jiñ ko jabaram.
Wallaahi.
Donc fi mu toll nii ku ko ci dimbali bëgg te gëm naa ni moom.
Parce que bu demee bay wax rek sa bëgg na ko dimbali.
Sàngara lépp la lay xañ. Da lay xañ lépp la lay xañ. Kilifa sax da la koy xañ. Waa ji toog di màndi la def, papa ji toog fee di ko woo, mu naan ko bëgg naa ñëw, am naa yéene gi, mais samay tànk ñoo ma déggalul ça non.
Ndigal Ablaye.
En tout cas daal Aba, nañ ko dimbali, parce que comme li Ndiaye di wax rek, nit ki lu mënti nekk mu nekk lu safaanu, bu demee ba jooy ko rek mooy ni am na fu mu ko toll, dëgg ko bàyyi.
Te am na ñu fi ne ñi nga xam, man gis naa ay cas nit ñu bëri ñi nga xamante ne dañ ci nekkoon, ñu ñaanal leen, faj leen, ñu bàyyi ko de. Carrément du woon ñoom.
Volonté Ak
Waaw, volonté la aussi.
Volonté.
Oui, volonté la surtout.
Volonté moo jiitu. Volonté nag weesuwul nag nga ñëw jooyee ko fi. Volonté d'abord weesuwul loolu.
Kooku daal passe foog ñu jàppale ko.
Non.
Nit moom sonn, nit moom bu demee ba naan li may def nii ku ma ci dimbali laa bëgg, kooku dafa sonn.
Di nga ko déggaat fii du yàgg dara. Loolu man maa la ko wax. Aba, ambassade France.
Bi de Baa du ay mbirum visa.
Passeport.
Passeport baax na.
Ñii dañu ne dañu déposer seen passeport ambassade France pour wut visa. Fay seen xaalis, mayuñu leen visa, téye seen i passeport mat na 2 mois.
Loolu maa ngi ko doon dégg barki démb ak Pape Sidi Fall ah.
Pape Sidi Fall kaas na ba jox na bu defee live lañ ko jox passeport.
Waaw.
Am na ñeneen ñu des nag.
Di tax ñu tey seen passeport?
Jox ñu leen benn explication, dañ leen a jaabatoo diggante VSF ak ambassade France. VSF moom awaa Mooy li gis nga li ñuy wax fii.
Mooy intermédiaire bi.
Xam nga wax nañ ko fi 15 yoon. Loolu moom foog état bi jóg ci. VSF googu.
Moom mooy intermédiaire bi.
Moo nekk fii. Parce que ñi ne bitim réew wala dépose extrait, fa la ñuy jaar. Wala casier judiciaire, fa la ñuy jaar. Fay seen xaalis. Seen site bi dañ koy tëj. Fexe nga jokkoo ak ñi ne ci buntu bi, koo ci fay 100 000, 50 000, dootoo ko dégg. Chaque jour ñu jooy ko fii.
Ñooy wut RV yi, ñoo lay organiser. Ñoo lay
Maanaam xam nga ci site bi nga war a dugg normalement. Site bi dañ koy tëj. Renvoyé la ñuy taxawaal ci buntu bi.
Pour gars yi mën la raket.
Ñii ne Ñii ne dil la, ñii ne kenn xamul. Mais daal loo ci mën ci dégg mooy ñii seen passeport ma nga ambassade France 2 mois jox ñu leen ko.
Ñoom li ñu leen laajoon yëpp la ñu yóbbu.
Waaw, même boo ko yóbbuwul, bu fekkee may ñu la visa, ñu joxal sa passeport.
Jëlal sa passeport, dëgg la de, bu dee yaa ko moom.
Waaw.
Dëgg la de, ñoo moom seen visa, yaa moom sa passeport.
Waaw, te da nga leen a fay.
Dëgg la de.
Da ngay fay 85 xam nga 90 000. Waaw.
Visa de kon kenn mayetu ko, nañ arrêté naan nañ dem ñaani.
Te bu dee États-Unis 2 jours buñ la war a may, ñu wax la bu ñu may ñu delloo sa passeport.
Jën déedéet, 2 jours da ngay taxaw.
Ah waaw.
Buñ la mayee da ngay taxaw, buñ la mayul da ngay taxaw.
Déglu.
Ci këyit yi ñu lay jox la.
Benn problème rek laa am. Depuis 2 mois dama déposé ambassade France Schengen pour benn mission bu ma waroon dem foofu. Léegi date bi ma waroon dem sa passé na, mais léegi ne en fait dama soxla woon sama passeport parce que dafa am beneen bu ma war a déposé waat feneen. Dama jóge mission États-Unis, waroon dem France, pare dem Canada. Léegi nag ñoom ñu ngi téye sama passeport depuis 2 mois. Woote naa VFS fi ñuy déposé, ñu ne mu ngi en cours de traitement, naa dem ambassade. Dem naa ambassade, ñu ne ma damay demaat VSS, bindaat lettre, xaw ma lan, dugal ko ci circuit bi. Léegi ñun nañ ñu jox suñu passeport yi. Ñun déjà da ngay demander ba mu jóge yow, date bi nga waxoon sax dootu la arrangé te dootoo demati foofu. Kon nañ la delloo. Ambassade États-Unis, deux fois ñu fay demander visa. Bu ci nekk, bu njëkk bi dañ amoon ay dossiers yu waroon complété, donc dañoo rendre visa yi ba ni ñu ngeen complété dossier yi ngeen doog a indi. Bi ñu complété dossier, envoyé ko par mail, ñoom ñoo nu woo ni ñu indi leen passeport yi, ñu may leen visa. Beneen bi, beneen yoon bi ñuy mayaat, dañoo dem, ñu ni dans 2 jours ngeen jël ci seen passeport. Mais France depuis 2 mois, yow foofu rek nga mën a am soxla, da ngay am sa soxla, soxla sa passeport, di dugg ak di génn, di dem ak di ñëw. Mais pourquoi ñuy confisquer passeport nit ñi? Traitement démb bi ma demee, dañ ne ma non non, traitement bi day yàgg ndax il faut 2 semaines. Man leen, man waxuma leen 2 semaines, waxuma leen 3 semaines, lii def na 2 mois, dégg. Donc ñoom war ngeen ñu ci jàppale, def ci émission. Traitement yi di kii, ñu ngi ñu fayloo xaalis bu cher, 85 000 ngay fay ba pare doo jot ci sa passeport. Pour la nan wax qu'est-ce qu'il y a? Dem naa foofu, da ngay dem foofu, doo gis kenn koo adressé wu, doo gis kenn koo waxal. En fait lii manque de respect la sax, respecté wuñ na, parce que nit boo respecté da ngay am interlocuteur koo teg foofu pour bu nit ki jaaxlee ñëw mu man ko informer. Démb bi ma ñëwee ci seen accueil bi, moom ma expliqué ko ni ko dañ am feneen fu ñu amoon rendez-vous même période bii la, te boo la moytuwul sama rendez-vous boobu duma ko mën respecté parce que jotuma sama passeport. Mu ni xaaral ma woote. Fi muy woote, kooku dégluwu ko sax, raccroché ko au nez, ni ko na dem VSF. Pour lan? VFS la xaw ma fan la. Chaque fa ngay déposé, boo fa ñëwee, woote naa foofu, ñu ne la amuñu fi ñun benn information, yépp mu nga ambassade. Ambassade nañu nanguwuñu wax ak nit ñi. Non seulement da ngay fay, mais lu bëri ngay fay, li ngay fay fayoo ko sax ambassade États-Unis, te ñoom dañ lay may parce que yow mission rek nga fay debi. Bon, 10 jours rek laa fa waroon am. Léegi bu ma fa jógee dem Italie 10 jours, doog a dem Canada. Léegi Canada sama rendez-vous jot na te ñoom joxuñu ma sama passeport, ñu téye ko rek. Boo wootee ñu ne en cours de traitement. Dañu respecté wul nit ñi, doo am sa interlocuteur, benn information doo ko.
Xalaas loolu moom jaaduwul. Xaw ma nag c'est quoi le problème, mais li ma xam mooy boo demee déposer, soit ñu may la visa wala ñu ñàkk laa may visa, waaye bu ñu ci mënti doon rek dañ la war a delloo sa passeport, parce que passeport ñoom moomuñu ko.
Loo ci mënti dégg daal mooy VSF gii, tant que nguur gu jugu ci, ah waaw, baax na.
Mais VSF, n'est-ce pas, dafa contracté que ambassade, je pense ambassade de France. Je pense.
Foofu lañ lay orienté, foofu ñoom ñoo lay may.
Visa France Sénégal.
Fa ngay ñaani. Foofu ngay dem ñaani.
Mais la fa ne dafa amul fenn. Te lii nii jooy nañ ko fi. Bu weesoo problème passeport, extrait, casier judiciaire, Moodu Moodu ñi ngi bëgg a dee. Koo ci ne sa xaalis mu lekk ko dootu la wuyu. Du benn du ñaar.
Mais lii comme affaire intérieur la, est-ce que yegg na ci ministère bi nga xam ni ñoom lañ jox intérieur wala ambassadeur bi nga xam ni moo nekkal France fii?
Dama lay wax ñaari mbir. Abaa lu jaar fii Sénégal yëpp yëg ko.
Dëgg la de.
Comprendre nga?
Dëgg la de.
Pape Sidi mi ngay wax, ba mu defee live kaas kaasam.
Cheikh Sarr ah ba ci.
Lañ ko jox Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr ba ci Cheikh Sarr.
Ba mu defee live kaas la muy kaas, la ñu jox passeport am jox ko, donc y a problème.
Ba ci Cheikh Sarr.
C'est-à-dire il faut ñu respecter Sénégal, passeport sénégalais moo ci nekk, passeport français newu ci.
Compliqué,
Ñooñu jot nañ si parce que am nañ ko fi ñu ko jooyee.
Ah mais voilà.
Waaye ñu si bëri ci ñoom.
Sénégalais bi nga xam ne amul fenn fu mu dem toog wax, moom day toog rek noppi. Ute nañoo ak Amérique de.
Waaw.
Buñ la mayee.
Kenn du
Suñu dëkk bi.
Bu rose ba lañ lay jox. Nga xam ni dañ laa may këyit gu rose gi, 2 fan nga ñëw jël si. Buñ la mayul, verte bi lañ lay jox ak sa passeport, nga ànd ak moom ñibbi ci saasi.
Delloo la sa Mi ngi noonu.
Fa saasa.
Mooy li bandaan kaas bi rek.
Mooy seen pragmatisme.
Ñoom moom seen am ma may la moom.
Li bandaan kaas bi
Égal à am ma may la. Bu subaa nga ñëw jël si li ma la may. Mayu ma la, mayu ma la, dama seeti keneen, mayu ma la, dem génnal.
Wax ji jeex.
Lu gën a metti sa waay Aba, 10 personnes ku ci déposé visa du 850 000 ci benn fan. Dañaa remboursé wuloo ko, mayuloo ko visa, téye passeport am encore.
Tegoo ko fenn.
Bu waree dem tukki feneen, bu fekkee ne nit ñi seen tukki pour ci seen tukki, seen liggéey, seen passeport la dépendre nag, nga tënk leen au nom de quoi?
Man de bi may dem ambassade États-Unis di ñaani, Pour wan leen rek ñoom dañoo am pragmatisme. Ba ma demee, xam nga temps boobu kii Barack Obama moo nekkoon président bi. Man Obama may Obama jëkk jël yëkkati jox ma jox cam dañ dem allo président cam kenn du ñoom.